1h di benn waxtu jot ca Colobane ak ca Fass, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fees, lu bees ci mbirum luubal ga am ca Caisse de sécurité sociale, am na yeneen ñaar nit ñun ci jàpp te jeexagul ci xibaar yu RFM. Gannaaw ay jàmm, camion yi tàmbaliwaat nañoo daw diggante Sénégal ak Gambie. Kilifa yu réewum Gambie teg ci suuf taxi yi borom camion yi waroon fay. Feneen fu jàmm dellu si di kër gi di Sabodala Gold Operation nekk ca Kédougou, xaatim nañu démb benn déggoo diggante kilifa yi Endeavour Mining ak délégué yu liggéeykat. Ki fi newoon ministre de la Communication Mamadou Diop Decroix di naqaru coow li diggante nguur gi ak presse bi. Moom mu gis ne nguur gi warul jaaree ci impôt ngir bëgg a tëj gémmiñu taskatu xibaar yi. Daañu ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey coow li dox diggante nguur gi ak taskatu xibaar yi jot a amal sax démb journée sans presse. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nes dinañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak coowal lubal xaalis bu am ca Caisse de sécurité sociale, toll ci lu jege 2 milliards. Am na nag yeneen ñaari liggéeykat yoo xam te ne téye nañ leen altine ba léegi, ñu garde à vue leen ba tax jébbal leen procureur. Ci xibaar yu RFM nag, am na ñeneen ñoo xam te ne mën na am ñoom tamit ñu teg leen loxo ci mbir mi. Leeraleeg Anna Rocha.
Gannaaw comptable agence Dakar Plateau ak caissier bu agence Wiltor bu Colobane nga xam ne yóbbu nañ leen kaso weeru juillet ak léegi, bile yoon ñaari chefu agence su Plateau ak Colobane la ñu daal di teg loxo altine gi weesu. Ñu ngi garde à vue ca section de recherche bu Colobane. Ñu leen di tuumal complicité de détournement jëm ci 1 milliard 800 million ci suñu koppar. Te bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu ñu taataan ci ñi nga xam ne jege nañ dossier bi, am na yeneen arrestation yu ñu mën a xaar, ndax kii di trésorier ak chef comptable caisse sécurité sociale dañ leen jox ay demande d'explication ba tey jëm ci mbir mi. Problème yi li ko andi, nee nañu ab système d'information bu bees la ñu tàmbale doxal te mu ne day dara baaxu ci. État financier amuñu ko 2 at ngi ni. Jafe-jafe yooyu nag terewul ba tey audit amul ci biir caisse sécurité sociale. Rapport bu mujj bi nga xam ne moom la Cour des comptes siiwal jëm ci wàllu kuréel gi mu ngi amee atum 2013, maanaam 11 at ci ginnaaw. Moo ne day ay weer a ngi nii syndicaliste yi ñu ngi sàkku ñu amal foofee ci biir caisse bi benn audit système d'information boobee nga xam ne am na ci lëkkaloo diggante caisse ak IPRES, audité itam organisation financière u kuréel gi, naka noonu patrimoine immobilier bi, waaye itam nit ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ci biir caisse sécurité sociale.
Anna Rocha. Mu fekk nag jamono joju ñi di waa Horizon Sans Frontières gis ne procureur dafa war a ubbi enquête ci mbirum drogue bi nga xam te ne dañu ko gis ci gaal gu yeboon ay nit ñu bëggoon a mbëkki, départ woon nag ca Mauritanie, am sax ñu ci ñàkk seen bakken ak ñoo xam te ne ba léegi kenn gisu leen. Ñoom nag nee nañ foog mbir moom ñu leeral ko. Tey ji nag la njaboot ñi nga xam te ne ñoo réer ci waaxu Méditerranée yi dañ ci janook taskatu xibaar yi. Dañuy déglu njiitu Horizon Sans Frontières Boubacar Seye ci micro Koumba Sagnane Faye.
Ñu ne gaal gi fekk nañ ci drogue, ñetti mbuusu drogue lañ fa fekk, contrairement ak lu ñeneen ñi doon wax. Am nañu wax huit, ñetti mbuus la te cocaïne la. Léegi lu ko fa dugal, c'est la question qu'il faut se poser. Kañ la ñu dee? Lan moo leen rey? Est-ce que dañ leen forcer? Parce que ñii ñu jàpp seeni mbokk téye leen, lan lañ leen di defloo? Wax naa sànq ne yaa dafa am une économie souterraine et criminelle qui charrie le trafic de drogue. Est-ce que dañ leen jàpp di leen pousse, di leen dugal ci ay cartelu drogue, di leen forcer? C'est des interrogations. Moo tax l'État du Sénégal dafa war a ubbi rapidement une information. Waruñu woon sax xaar l'État dominicain di leen bind, puisque ci victime yi am na ay Sénégalais rek. Le procureur devrait se constituer.
Mu nekkoon Boubacar Seye, njiitu kuréel gi di Horizon Sans Frontières. Wax nag ci li borom camion yi Sénégal yi jëleen dogal ne nag dañuy gaare seen camion ya nekk ca Gambie, dootuñu dawati. Loolu nag gannaaw ay taxi yoo xam te ni kilifay Gambie yi dañ leen ko waroon a teg, waroon ko yokk. Waxtaan nañ nag ba juboo diggante ñaari réew yi, ba sax ñoom tàmbaliwaat nañ di daw. Bakary Konté.
Transporteur sénégalais yi levé nañu boycott bi ci Transgambien bi tey ci suba, bu mu amee ay accords yu bëri yoo xamante ne signé nañ ko diggante ñaari réew yi. Traversé pont Farafenni boo xamante ne chauffeur camion yi ñu ngi doon fay 30 000, tey nag wàññi nañ ko bu baax, ndaxte mu ngi nekk diggante 18 000 ba ci 20 000 francs CFA. Yenn taxe policière ak douanière yoo xamante ne transporteur sénégalais yi ñu ngi doon am ay jafe-jafe yi tar ci douane Gambie, fu mu nekk nii autorité gambienne yi dañuy décider daal di annuler taxe yooyu yëpp. Balise bi nag Moo nekkoon motif grève bi. Fu mu nekk nii sax dañ ko suspendre. Autorité gambien yi daal di promettre tamit sénégalais yi ñi ne yenn tracasserie policières yi amoon seen biir réew yi bëri dinañ ko dàqal, daal cee taxaw tem ba sénégalais yi du ñu am benn jafe-jafe. Conducteur sénégalais yi nag, lu ñu bëgg mooy accord yoo xamante ne signé nañ ko ci diggante ñaar réew yi, ñi daal koy respecté pour daal di éviter xuloo ak ŋaayoo boo xamante ne day am diggante sénégalais yi ak gambien yi ci transgambien bi. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté des foofule ca bët saalumu réew mi, wax nag ci lu jëm ci nag wutug jàmm ga waral sax ba jamono ji kilifa yi ni ngi xool ba noo xam te ne daal ay pexe yu nu mën a fexe ba nit ñi nga xam te ne ñoo yoroon ngànnaay di xeex daañu mën a weer ngànnaay yi. Loolu nag daal di jëm ci fexe ñu weer ngànnaay yi, dugg nag ci loo xam te ne daañu ci mën a far dara, su ko defee jàmm ji sax daal di dellu si foofule ci diwaanu Casamance. Lamine Ba.
Ñibbisi bi nga xam ne ñu yoroon ngànnaay def nañ ko jamono ji ci biir njaboot yi, ñi nga xam ne ñu ngi yëngutu ci wutum jàmm ji ci Casamance ñoo ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. Sànc nañ ab jotaay boole ci ndaw yi, ay chef de village ak i maire ngir waxtaanee lépp li jëm ci wàllu baalante ak ngir fexe ba jàmm ci dellu si ca Nord Sindian ak ca Jakaay. Mame Khady Diouf moom mooy chef mission bu Centre pour le dialogue humanitaire ci Sénégal.
Waxtaan ci li nga xam ne moom moo am mooy ñi nga xam ne ñoo déposé gànnaay yi, mooy ex-faction de Jakaay bi, pour waxtaanee justement nan la ñuy baalante ak nan la ñuy ñëwaatee ci zone boobu pour mën a dëkk ci jàmm ak salaam.
Ci commune bu Djinaky nemmeeku nañ ne jamono ji ñi nga xam ne ñoo yoroon ngànnaay te nekkoon ci biir àll bi ñi ngi ñibbi si bu baax a baax ci biir njaboot yi, ba tax na ñu war a bàyyi xel loolee bu ñu bëggee mbir mi bañ a jur ay gàllankoor yi nga xam ne mën na yàq wutum jàmm ji. Loolu di xalaat bu tukkee ci nga xam nag bu di Alfousseyni Diémé, moom mooy maire bu Djinaky.
Suñu commune soxla na vraiment waxtaan yu mel ni ak activité yu mel ni nit ñi mën a dajaloo, nit ñi mën a waxtaan seen mbir, nit ñi mën a baalante ak nit ñi mën a déggoo, am jàmm seen diggante.
Ndaw yi bëgg nañ leen boole bu baax a baax ci li nga xam ne moo di wutum jàmm jooje. Loolu la Mamadou Talibé Diallo xamle, moom mooy président conseil régional de la jeunesse bu Ziguinchor.
Boo gisee ñu jël ndaw ñi tey, bëgg nañ engagé pour que ñoom tamit ñu mun a topp ci consolidation paix en Casamance, parce que tey boo nee jàmm Casamance, da nga war a tudd ndaw ñi, parce que ñoom ñoo nekk ñoo xam ne ñoo nekk victime, ñoo xam ne ñoom tamit ñoo nekk acteur. Loolu moo tax ñu ne ndaw ñooñu dañoo war a fekkee.
Jamono ji nag tabax nañu ab plan d'action bi nga xam ne moom lañ fas yéene sukkandiku ngir amal ay activité ba nga xam ne ñibbisi boobu nga xam ne nag ñu yoroon ngànnaay def nañ ko ci biir njaboot yi du am benn jafe-jafe bi nga xam ne mën na ko jur ci processus de paix bi lee. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, 1h tegal 6 minute, sukk papaay ak Yama Toñ nekk foofu ca Ziguinchor.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di ñaxtu ba amoon ci kër gi di Sabodala Gold Operation nekk ca Kédougou. Ñi nga xam te ne ñooy délégué yi ak direction bu Endeavour Mining, ñoom nag daal dinañ waxtaan ba juboo, xaatim sax ak déggoo démb. Liñ ci jublu nag mooy saafara tawatu liggéeykat yi, waral sax ba ñoom liggéeykat yi daal dañuy dakkal grève bi ñu newoon boobu ak léegi, teg lépp ci suuf. Dañuy déglu ki yor kaddu collège des délégués bu Sabodala Gold Operation, El Hadj Malick Ñing, ci micro Ibrahima Diabakhate.
Finalement daal jubóo nañ ci bàyyi 6 mois encore, donc ci rappel bi ñu war a def pour le non cadre. Donc pour les cadres aussi, jubóo nañ ci defal leen seen rappel depuis 2017 ci seen gratuité bi et aussi def une rotation 14 jours sur site, 14 jours repos, donc jusqu'à la signature d'un nouvel accord d'établissement boo xamante ni yaakaar nañ ne au plus tard le 31 décembre 2024 accord boobu dinañ ko finaliser, incha Allah. Waaw, waxtaan yi nag kii moo koy jiite, l'inspecteur du travail de la sécurité sociale bu Kédougou mooy jiite waxtaan yi ñu war a amal pour signature accord d'établissement bi nga xamante ne ni dëgmal pour éviter problème yi nga xam ne jot nañ koo jànkonteel.
Mu nekkoon El Hadj Malick Ñing yor kaddu collège des délégués bu Sabodala Gold Operation. Yeneen ni liggéeykat yi nekk ci FERA nga xam te ne ñoo yor wàllum tali yi ak defaraat beek setal gi, ñoom nag ànd nañu ak njiit lu bees gu kër googu di soxna si ko lekk léegi. Xam ne nag dañuy dakkal contrat yi ak convention yi. Ñoom nag nee neen naam loolu ànd nañ ci, waaye nag fokk ñu fay leen 8 weeru payoor yoo xam te ne ngi gisaguñ ko ba léegi. Ñoom tamit gis nañ ne nguur gu bees gi la mu leen waxoon ba léegi jëfewu ko. Dañuy déglu ki yor seen kaddu, Mactar Mbaye, ci micro Mamadou Diagne.
Monsieur le président, ñi ngeen xamante ni tey yéen fi doon toog di wax ni boo leen faloo da ngeen fexe ba rangooñu baadoolo dootu fi siim cere buur. Te pourtant rangooñu baadoolo Nuy continuer di siim cere buur, ñu continuer di wax ni daanu fexe ba ndaw ñi dootuñu jël gaal di dem di jéggaani, ndax lépp am na Sénégal. Lan moo fi am lu dul téye suñuy xaalis, war nu fay fay nunu, di continuer di ñu toroxal? Ñuy dégg ci ay rumeur ki nga xam ne mooy directrice bu FERA, ndax depuis boobu ba léegi ñoo ngi xaar mu def sortie, waaye ci jamono yii ñu weesu ñoo ngi dégg ay arrêté convention ak ay contrat. Bañu nu loolu, mais li nu moom ñun te nu wóor na ñun ñoo ko moom, ñoo ko liggéey, nan nu ko fay, ndax suñu àqal ak suñu yelleef. Barki démb ngeen jox suñu ay frères, ay sœurs, muy ay étudiants, seen xaalis, mais pourtant ñun ñii ay sénégalais nanu. Kon ñun li nu moom nañu leen di ñaan ngeen jox nu ko. Da ngeen di nu ko jox, nu jël ko si mu jàmm. Joxul leen nu ko nag, nu xam nag fu nu jëm ak yéen. Pare nanu nag pour tayale suñu bakkan, ndax ñun ñoo ko moom.
Mu nekkoon Makhtar Mbaye doon wax ci turu liggéeykat yi nekk ci kër gi di FERA. Wax ci yeneen liggéeykat yi ni nga xam te ne ñoo nekk ci kër yéenekaay di taskati xibaar yi. Ñoom nag démb ñu bank seen loxo ngir ñaawlu xoqatal gi ñuy dund jamono ji, rawatina wàllum l'impôt ak leneen. Kii fii newoon ay jamono ministre bi ñu dénk wàllum communication, Mamadou Diop Decroix, moom du naqarlu coow loolu, ne mënoon naa ñàkk, ndaxte l'impôt rek warul mën a tax ñu yegg foofule. Moom nag li mu gis moo di ne nguur gi warul jéem benn yoon noppiloo wala tëj gémmiñu taskati xibaar yi, ndaxte loolu du jàll. Muy woon ak ñaari wàll yi ñu waxtaan ba juboo. Dañ koy déglu moom Mamadou Diop Decroix.
Sénégal war na nuy moytu di ja boole yi bokkut. Bu nuy boole yi bokkut, dañuy jafeel suñuy problème te lijjanti ko day jafe. Defe naa ne presse bi am na lu ñuy wax ci mbiru bor, dette fiscale, impôt, voilà. Mais àddina ba mu bindoo ba tey ak foo dem, du ci Sénégal rek, foo dem ci àddina bi, ki ameel bor ak ki ñu ameel bor dañuy waxtaan. Man jàppoon naa ne loolu féete na bor bu yàgg yàgg. Ñi ab entreprise de presse nee nañu am nañu bor, bañuñu ko, neewuñu amuñu bor, neewuñu duñu fay bor. Bon, ñee dañ ne amee ngeen bor, war ngeen a fay bor. Kon kay ñu toog seet ba xam bu fekkee ne xam naa ne entreprise de presse nee nañ am nañu ay jafe-jafe, nañu toog wax seeni problème, seeni jafe-jafe, ñee leen déglu leen, seet li mën a nekk, ñu waxtaan ba juboo. Man noonu laa gisee bor bi. Waaye nag bu fekkee ne it, parce que presse dafa am particularité, mooy siiwal, mooy lii dugg ci boppi nit ñi. Waaw, ko loolu moom naka jekk ñëpp ci bàyyi xel. Du rek ñiy politique dañ ciy bàyyi xel, ñiy politique dañ ciy bàyyi xel, ñu nekkut ci politique di yëngu ci leneen, moo xam ci koom-koom wala ci culture wala ci religion wala ci lu mu manti doon, da ngay bàyyi xel ci presse. Kon nag war na noo mën a xam nu nu koy doxale, mais loolu yëpp toog waxtaan moo koy lijjanti.
Toog waxtaan moo koy lijjanti, di kàddu yi Mamadou Diop Decroix, ne woon fi ministre communication jamono Abdoulaye Wade, nekk tam njiitu parti bi di Ànd Jëf PADS. Ci mbir moom sax la ñuy des ak taskatu xibaar yi ñu bank seen loxo démb. Télé takkul, rajo waxul, yéene kaay génnul. Ca Kaolack nag, ñi nga xam te ni ñooy jaaykat journal yi yëg nañ ko bu baax a baax, ñuy woote waxtaan. Fatou Mbow.
Ousmane Diop di jënd ab journaux di ko jaayaat nag, toog bëccëgu talaata ji te amul lu mu dugal ci poosam, tax moom mi ñaawlu situation bu ni mel.
Nooy jaay, fooy jaay, maa ngi nii. Non, lii kenn rafetlu ko, ñi dul liir, ñi dul jaay sax bugguñ lii.
Mbir yu ni mel daal di laal itamit Jibi Samb, di ab beneen jaaykatu journaux ca marché central bi. Moom mi nag di xamle ne bu moyee nag ñàkk jaay lii di ay journaux, butigam bi gisul benn yoon lii di ab client.
Ñëpp ko yëg daal, wax dëgg Yàlla, dara ko daanaka presque tey jii sama vente zéro la daanaka.
El Hadj Niang di ab ancien photographe nag di sëngeem ci mbir yu ni mel, trax si doole di xam ne mënees nañu gis lii fii ci Sénégal. Borom 50 at bi nag di sàkku ñu gën a respecté way taskatu xibaar yi nekk.
Presse doxul, damay ne àdduna bu tukki, ndax fii nitu àdduna bu fi tekki, journaliste moo la yëkkati. Waaye nag ku foog ne yaa gàddu àdduna ba tey yaa ngi xeex ak presse, ëllëg mu ngi lay xaar. Mais nit boo amee lu naqari, da nga ko war a xeex normal.
Ci situation bu ni mel, yile citoyen nag di sàkku ci état mu daal di xoolaat ab doxalinam, rax ci dolli wàññi lii di charge fiscale yi ngir mën a jàppale entreprise yi
Ah, wax dëgg Yàlla daal, fisc bi daal mën nañ ko woyofal nit ñi moom, bu ñu waxantee dëgg rek.
Yow lañ dénk, mais ay nit ñoo la dénk. Nit da ngay jëlale tey jéggale. Pertement amul.
Journée sans presse nag ñu daal di koy topp ci yenn ci ay gox-goxaat yi nekk fii ci réewum Sénégal, rawat nag fii ci diwaanu Kaolack. Waaye jëndum yenn ci ay journaux yoo xamante ne daal dinañuy génn ci talaata ji néew, loolu tax ba ñuy sàkku ñëpp booloo doon benn ngir intérêt ñëpp. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow yi naax tegal 15 minute ca Kër Seydou ak ca kenn nekk ca Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Rapport bi jëm ci saytu tabax yi ci peggu géej gi di domaine public maritime, dem nag lañ ko jégbal ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye. Moom nag mu xam ne lépp luy jubbanti bu ci war, daañu jubbanti mbir moomu. Mamadou Mignane Diouf nag di njiitu Forum social sénégalais, moom nag ne mbir yi nañ ci tey te nag nañu xam xaar président yan dogal dëgg-dëgg la nar a jëfee ci mbir moom le. Dañ koy déglu moom Mamadou Mignane Diouf ci jokkoom ak Seydou Nourou Ba.
Ñu xool nu ñuy def ba ñu mun ko ubbi ba ñëpp mën cee jot. Loolu defe naa mooy rectificatif bi. Booy rectifier na, xëy na dina am ñu jooy ak ñoo xamante du ñu kontaan, fekk dafa am lu ñu ci defoon ci alal lu bari. Mais maa ngi fàttali ne am na réew yoo xamante ni amoon nañ li ni mel. Boo demee tey ci corniche u Maroc, am na ci loo xamante ni dañ ko occupé woon, mais ci yooyu jamono buur ba mu Maroc ne daal nañ def lépp ba mun a ubbi nit ñi mën cee yegg, dañ tojoon yu bari. Am na yeneen réew yu mel ni France tey, ci seen zone bi gën a rafet ci tourisme, côté Nice ak Monaco, am na ci yu meloon noonu, dañ leen a tojoon donc pour mun a permettre ku ci bugg a yegg mu mun cee yegg. Donc defe naa ne mënuloo def rectificatif sans am ñu mécontent, am ñu mer. Mais nañ jàpp ne daal li ëpp njëriñ mooy que ni ku yeewoo Ndakaaru, ku ñëw itam di sénégalais wala touriste bëgg a yegg ci littoral bi, war na cee mën a yegg. Donc yooyu rectificatif bu dee mën na am, ñun ànd nañ. Maintenant xëy na aussi booy rectifier mun na am ñu gaañu. Boobu mun nañ xool itam ci gaañu gaañu yooyu nan lañ koy rectifier itam, pour que bu dee dañ dédommagé wala ñu joxe leneen feneen, yooyu yëpp mën na mun a bokk ci xalaatu chef de l'État. Te xam naa ne ndegam moom wax na ci loolu, mun na am lu ni mel fa la jëm.
Mu nekkoon Mamadou Mignane Diouf, njiitu Forum social sénégalais ci littoral bi. Li ñuy jël wéy dem ba Kayar. Foofu nag jën gis ko fa léegi jafe na lool. Nee na nag li ko waral mooy mbalit yi ak filet dormant yi nga xam te ne moom la ñenn ñi jëfandikoo, tax sax ma nappkat ak ñi ko seq di xool ni ñuy saafara jafe-jafe yooyu lay. Cheikh Anta Diop.
Géeju Kayar géej gu amoon jën la, waaye tey jii ñu gis ne géej gi daanaka yàqu na. Gisewu jën lu jafe la jamono yi, daanaka jën yëpp a daw. Li ko waral moom mooy dañoo gis ne nappkat yi fii de nee nañu géej gi dafa tilim, lu nekk lañ ci sànni. Moo tax nag ñu jóg, waa CLPA bu Kayar ànd ak ay plongeur ak direction de la pêche, ngir fexe nag ba set setal géej gi, jën yi mën a dikkaat. Baye Biram Fall bokk ci CLPA bu Kayar.
Fond marin bi la woon quoi, que dañ gis ni géej gi xeer yi dafa bari ay mbaal ay yu demee noonu. Moo taxoon tey liggéey bi jëmoon ci côté dindi mbaal yi ak lonk yi xamante si ñu ngi ci biir géej gi. Diñ ci génne moom xaaj bi sax ak seegul, parce que gaal yi ëpp ci gaal yi ñu ngi ci côté gopp bi. Waaw, gaal yi ñoom ñu ngi foofu ba léegi ak seeguñ. Loolu moo tax ñu mujj obligé def li jot a génn, mais xam naa li des ci géej moom buñ ko doon xayma ay tonnes yu bëree bëri la. Waaw, te nag li ñu mobilisé woon ci gaal bari na, parce que tëmbaloon nañ lu mat juróom-benni gaalu mbaal ak juróomi gaali ngët ak ñetti kanot. Mbaal moo ci gën a bari. Baaxul ci géej gi parce que jën ni nit amee dëkkuwaay noonu la jën amee dëkkuwaay, ni nit bëggee féex bëgg lu baax noonu la ko jën bëggee. Kon bu fekkee xeer yi dafa salte, géej gi salte rek, jafe-jafe bi muy mën a jur mooy ñàkkum jën.
Lii nga xamante ni sumboon nañu ko, nee nañ gis nañ ci ay jafe-jafe, ba tax ñu ngi ciy sàkku na nguur gi mu jàppale leen ci.
Xayma bu doon 20 tonnes moo nekk ci géej gi, li génn tey matul 500 kilos. Foofu nag ñu ngi lancé appel état du Sénégal mu jàppale ñu lii mu def ko liggéeyam.
Ñu gis ne nag Kayar bokk na ci quai de débarquement yi gën a mag ci réew mi. Lu toll ci 50,000 tonu jën de daañu ko génne fii at mu nekk, waaye nappkat yi nee nañu weer yi ñu génn daanaka jën gisuñu ko ci Kayar. RFM Thiès, Cheikh Anta
Cheikh Anta Diop. Bu ñu jógee Thiès, Kayar foofa dañ dem ba Mbelaka Diaw nekk ca diwaanu Sine. Foofa nag askan wi li ñu bëgg mooy ñu daal di soqali xur wi di vallée tàgg jàmm, ndaxte nee nañu dañ ko bàyyi lépp 50 at ngi nii, ndaxte li ko waral mooy dafa saf xorom, suuf sa moo saf xorom, tax sax ñoom ñu nekk ca dëkk ba bëgg nag ñu gën leen doole, su ko defee ñu mën pa bay mbayum dër ak yeneen. Leerale Aminata Goudiaby.
Vallée bi nag, village yi ko séqi moom mooy yu tag jam Puxam, Mbuuma ak itam jagle féete ci commune bu Mbelakadiaw. Nee ñu nag bis buñ ko commencé di ko exploité, dana tax ba ndaw yi jóge ci village yi di wutali Dakar wala sax ci yeneen dëkki taax yi wàññeeku bu baax a baax. Ousmane Diop, tag jam la dëkk.
Vallée bi yaatu na. Vallée bi, bi ñu nekkee xale daanañ gis suñu papa yi taxaw fii daan fi béy. Vallée bi, il était poissonneuse, ceeb dañ ko fi daan béy. Kon vallée bi jàpp nañ ne mun na freiner exode rural bi buñ ko dundalaatee.
Fi mu ne nag nee.
Nee ñu ci vallée boobu mënuñu faa bay dara loo xam ni day joxe. Askan yi nekkee ci village yi nga xam ne nag ñoom ñoo ko wër ne ñu léeg-léeg sax daan nañ fa bay ceeb wala sax di fa def mbayum dër, waaye duñ fa góobee dara daanaka. Mu di nag vallée boo xam ni yaatuwaayam toll na ci fukki fukki hectare. Fi mu ne nag xorom see ko yàq yaxeet.
Feebar bi muy xorom si te daanaka dañ ciy ji te daanaka duñ ko mën a récolter si ndox mi.
Marie Ndiaye moom village bu Takjam la dëkk.
Parce que vallée bi dafa nekk suñu valeur. Ñun bu fekkoon ne liñ ci soxla amoon nañ ko, mun nañ see béy ceeb. Bu ñu béyee ceeb, bu ñu génnee ba pare, ñu béy ci suñu ay légumes. Mais nag ak ni mu mel, ñun amuñu doole boo xamante ne mun nañ koo defar.
Askan yi nga xam ne nag ñoom ñooy yeewoo ci village yi nekkee ci commune bu Mbellacadiao ak li ko wër, nguur gi la ñu jàpp ne moo leen mën a dimbali ñu dundalaat vallée bu ni mel. Ousmane Diop.
Ci nga xamante ne bu ci autorité administrative yi jotee, xëy na dana ñëw def si dara, muy son excellence président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre ak son ministre de l'agriculture. Ñu ngi leen di woo si suñu vallée bi.
Ndaw yi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkk village yi nga xam ne ñoom ñoo séq vallée bu ni mel nee ñu buñ sañoon ñu aménagé ko. Ñoom nag sàkku nañ ko daanaka fépp fu ñu dem, waaye ba fi mu ne amaguñ ci benn tontu. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Mohamed Ali Mouba. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, Alaaji Njogo.
Réewum Soudan lañ koy tàmbalee ak guerre ba fa am. Ay waxtaan waa Amérique di waxtaan, waaye mbir yi nag na mu tàmbalee neexul.
Waaw, ay États-Unis nag moo tàmbali kon discussion yooyu, su ko defee ñu yegsi ci jàmm. Waaye nag États-Unis bi mu sumbee kon discussion yooyu ngir ñu def ko fële ci Suisse altine bi ñu génn, am na loo xamante ni ñi bëri jàpp nañ ni du dina tax du sotti, ndaxte am na ay représentants yoo xamante ni ci gouvernement soudanais bi lañ bokk te nekkuñu fa. Gouvernement bi nag, xam ngeen bu baax a baax, bokk na ci ñi nekk ci acteur guerre boobule. Ñu déglu ci Soda Thiam.
Gouvernement soudanais bi nag dafa daal di xamle woon niki dimanche njeextalu waxtaan wi ca Jidda, te nag boobu ba léegi amagul woon na confirmation que ni dina am délégation soudanaise ci négociation yooyu ñuy amal ca Genève. Kon nag lu ci mënti am, xanaa changement de dernière minute am, waaye li ñu mën a jàpp moom moo di armée soudanaise bi moom du teew ci négociation yooyu le. Niki altine nag, ci conférence de presse bu amoon ca Genève, envoyé spécial bu États-Unis pour Soudan daal dinay dellu si waat ci waxtaanu ñu séq ak armée soudanaise bi, bu ñu sukkandikoo ci RFI. Waaye moom it ba léegi mënul woon a firndeel ni dina am délégation soudanaise foofee ca Genève. Ci loolee tamit xamle na ni que ni négociation bu yees boobule day rek wëyal waxtaan wa nga xamante ni tàmbali woon nañ ko ca Jeddah, te nga xamante ni Arabie Saoudite ak Suisse bokk nañ ci ñi ko organisé, te boo deful ndànk dina toll ci ab diir bu 10 fan.
Soda Thiam, dañuy wéy dem ba réewum Afghanistan, 3 at ci tey bi taliban ya jëlaate nguur.
Waaw, 3 at kon, ñetteel anniversaire gannaaw taliban yi bi ñu yegsee ci nguur gi, dañ ko jëlaat kon gannaaw bi ñu dàkkee kon gouvernement bi fa nekkoon. Gouvernement, xam ngeen, bi fa nekkoon ay occidentaux ñoo ko jàppale woon. États-Unis jël kaakam jóge foofule, jël seen bagage jóge ci Afghanistan. Kon fu mu toll nii Afghanistan, nguuru kon taliban yi moo fa nekk. Naka noonu itam ñu ngi continuer di garder kon loi islamique, di appliquer charia ci wàllu en tout cas tribunaux islamiques yi. Ñu déglu ci Seydou Nourou Ba.
Bëri na hélicoptère yoo xam ne ñoom ñoo doon naaw ak ay fukki fukki woto militaire yu jóge foofee ca Russie yoo xam ne ko daal di récupérer. Ñi ko amal sax di ay taliban, jël ko ci way tax der ya réew maam rek ya fa nekkoon. Gannaaw ba ñu taxawee di yuuxu seeni ndam, am na tey 3 at. Ay téeméeri téeméer yoo xam ne dañ leen fa daal di invité nag, bokk ci ñoom ay diplomate yu réewum Chine ak Iran, ña nga fa woon ca tribune ya. Taliban yi nag daal di défilé, yëg ci ay moto, di wone ay bidongu jaune yoo xam ne daanaka moom la ñu amale seen attentat yi bàyyi bakkan di ci xot. Ay junni junni doomu afghan nag ñoom lañ fa dal di woo ca capital ba, ñu jël fa nag ay mesures wala ay jéego yu am solo ci wàllub karange ngir dal fexe ba moytandiku bépp attentat. Groupe jihadiste bi di État islamique nag dal di revendiquer dimanche bi weesu ab attentat bu amal benn bakkan bu xot ak 10 doomi aadama ci amay gaañu gaañu yu métte métte ca quartier bi nga xam ne ñoo ci ëpp ay chiite lañu. Ay avenue, ay rond point ak parc foofe ca Kaboul nag la ñu dal di décorer, boole ko drapeau yu bare bare yu weex ak yu ñuul.
Wane ne dëkkub émirat islamique la. Ay démonstration ci wàllu xeex ñu amal ko ca stade bu ñu ràññee lool de stade bu Ghazi foofe ca Kaboul.
Alaaji Seydou Nourou Ba, jërëjëf. Ñu dem ci Proche-Orient, ci Palestine. Juróom benn nit jot nañ leen rey. Armée Israël moo rey kon juróom benn palestinien fële ci Cisjordanie, ci territoire boo xamante ni Israël moo ko occupé. Israël nag nee na mi ngi doon def ay opération anti terroriste. Ba léegi ni koor yi kon seen mbokk yi jotu guñu leen ba léegi nii. Ci Russie, armée Ukraine bi mi ngi continuer di progresser ci territoire russe bi. État d'urgence jot nañ ko décréter ci Belgorod, localité boo xamante ni sorewul ci frontière diggante ñaari réew yi. État major Ukraine kon mi ngi revendiquer ay dëkk yu bëri yoo xamante ni jot nañ leen kon téye seen loxo, jàpp kon dëkk yooyu le. Président bu Ukraine kon nee na jot nañ contrôler lu bon bon 74 localités yoo xamante ni jàpp nañ ko ci Russie. Lu bon bon itam 100 militaire russe dañ leen jàpp, capturé leen. Naka noonu itam ay nit ñu bëri yoo xamante ni jot nañ leen rey foofu ci guerre bi. Ci côté Moscou, ñu ngi xaarandi nag Vladimir Poutine indi fa ay réponse, waaye fu mu toll nii kon ñu ngi continuer di critiquer Russie ci réseaux sociaux yi. Jàpp nañ ni daanaka Russie deful effort yu bëri ngir protéger réewu Russie.
Jaajëf Mohamed Ali Mouba.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay, As Ndiogu.
Xanaa da nga doon nelaw?
Déedéet, dama doon jël benn xabaar, bindu ma ko foofu sax. Dama nekkoon di ko monter. Ndax làmb ji dañoo am dëj léegi. Ñu ni Babou Ngom, tambour major ba mag bu nekkoon ci làmb ji, moom moo wàññiku léegi, daanaka matul sax waxtu.
Dëgg la.
Ñu nekkoon ak Fat Mbow doon lijjanti pour jël maire dëkk bi, di Pape Songe Diop. Moom la ñu bëgg njëkk a déglu, soogam di wéyal journal bi.
Nan la.
Acca.
Nit ku baax dem na, nit ku bëgg aada, nit koo xam ne li mu def ci làmb jafe na nit def di ko fi defati. Làmb tey bu yeggee fi mu yegg, Babou Ngom bokk na ci. Ñëpp gis nañ ko, arènes yi, stade yi, la mu doon def ci làmb, la mu def ci cosaan. Donc Gandiaye moo perte, Sénégal tey moo perte, le monde de la culture moo perte nit koo xam ne addunaam yëpp da ko consacré ci culture dëkkam. Babou doon nit ku baax, di man nag sama xarit, parce que sama maas la, ñoo màggandoo, ñoo xaritandoo, ñoo defandoo lu bëri. Maa ngi koy ñaanal suñu borom, Yàlla na ko xare ajana, tettu ko ci ajana yi gën a kowe. Ñun waa Gandiaye dinañ ko rendre hommage bi mu mérité, ndax muy Babou Ngom, muy Yandi Kodo, bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo yóbbu turi Gandiaye fu sori. Ñu ngi koy jaal waa këram, di ko jaal particulièrement doomam Momo. En tout cas suñu xol diis na, waaye nag dañuy nangu dogalu Yàlla. Babou, Yàlla na ko Yàlla xare ajana.
Mu ngi noonu kon, Babou Ngom bu njulee taksan ba noppi lañ ko fas yéene rob foofu ca Gandiaye, di ko jaale njabootam, di ko jaale axlu lamb ak waa CNG. Mu nekkoon jëmm ju amoon taxawaay bu ñëpp naw ci lamb ji.
Ñu koy ñaanal Yàlla way fa suuf si kam fa mu jëm, dàqal ko fi mu jógee. Wax lu soxal léegi wàllum football ci jigéen ñi ak équipe bi di les Aigles de la Médina. Ñoom ñu bëgg sori ci Ligue des champions africains.
Loolu nag mooy seen bëgg-bëgg, ndaxte gulet équipe bu Sénégal si jigéen ñi qualifié ci phase finale boobule. Président ba di Cheikh Tidiane Ba nii faw ñu jàppale leen ba seen yéene mooy dem fu sori, yëkkati turu Sénégal, ñu mën koo matale. Cheikh Tidiane Ba jokkoon ak ñun ci suba si.
Jigéen ñi def nañu jaloore, waaye jàpp nañ ne année yi di ñëw war nañu mën taxawal équipe bu góor boo xam ni équipe bu dëgër lay doon. Moo tax dès l'année prochaine dinañu xool naka la ñuy defee ay groupe de performance, def ay recrutement yu am solo, dimbali xale yi ba li ñu bëgg ci football ñu am ko. Comme li may wax toujours rek, ñun jàpp nañ ne ñun rakku Jaraaf lañu. Jaraaf ñu ngi def lu mucc ayib ci football ci biir Médina ak ci biir Sénégal. Defe naa ñun aussi mën nañ leen seconder, indi suñu contribution pour que le football à la Médina et au Sénégal en général se développe. Def naa loolu mooy suñu yéene, Yàlla na ko Yàlla mottali pour l'intérêt de tout le monde. Ligue des champions bi ñu jëm nag, compétition bu am solo la, waaye compétition internationale, comme ni ngeen ko xamee, ça demande beaucoup de moyens. Waaye jàpp nañ ne amul problème, état dinañu jàppale. Fédération sénégalaise, par la voix de son président, dikk nañu d'abord déjà jàppale bu am solo, te xam nañ ne muy biir Médina wala si biti, am na ñu bëri ñoo xam ne pare nañu jàppale ñu, ànd ak ñun, gunge ñu ba nga xam ne ndam li ñu bëgg dinañ ko am, mu nekk ndam lu rëy, ñu jël Coupe d'Afrique bi. Xale yi mën nañ ko, comme ni ma ko waxee rek, jàppale leen rek moo ci des, te incha Allah dinañ ci def suñu kàttan yépp ba loolu antu.
Football bi ci bitim réew, tey jii dinañu amal ndorteelu jongante yee ca club ya, muy Super Coupe d'Europe bi. Ñu ni Real Madrid bi gagné woon Ligue des Champions mooy daje tey jii si ngoon ak waa Atalanta Bergame yi gagné woon Coupe UEFA.
Ñu wax léegi lu soxal wàllum basket fii ci Sénégal ak ñaari match xarito diggante Sénégal ak Tunisie.
Tey ji lañ ko daal di def nag ca Marius Ndiaye, wante dañuy taxaw seetlu si Abdou Karim Mané, moom joueur Sénégal la bu nekkoon Canada. Jot naa sax laaleeg waa Canada tuuti soogam di ñëw nag sol mbubbu Sénégal. Soda Thiam daje na ak moom.
Mu di mbëbët gu antu, Abdou Karim Mané daal dinay amal joganteem gu njëkk ak gayndek Sénégal yi. Moom ancien meneur ci équipe bu Coupe du monde U19 ci atum 2019 bu Canada, am na mbégte daal di honoré sélection.
Waaw, honneur la ci man ak fierté ci li may représenté dëkk bi mu bàyyi ko mu di Sénégal. Kontaan tamit ci samay mbokk, samay waajur, li may représenté Sénégal yëpp.
Gannaaw nag ay at muy xaar ngir jouer ak équipe nationale bu Sénégal bi, moom meneur de jeu bu yees bi fekk si na gaynde yi, teg ci duñu xamal ni ay naataangoom dalal nañ ko bu baax.
Waaye ba may seet léegi nag, dalal nañ ma bu baax, fexe ba ma mën a retrouver samay marque, te jafewul woon loolu sax ndax fii laa juddoo. Xanaa rek olof bi mooy xaw a des tuuti.
Lu ñeel jonganteem gu njëkk ci maillot Sénégal, Abdou Karim Mané amul woon benn jafe-jafe ngir dugg ci système yi, waaye nag xamle na ni am na liggéey bu des bu ñu war a àggale.
Mën naa ne ñun dañuy soog a door, bees lañ, waaye rafetlu naa ànd bi ñu àndaat ba war a mën a.
Ay atam toll ci 24, muy mesurer 1 mètre 96. Abdou Karim Mané pare na ngir xar tànku tubayam ba li staff bi di xaar ci moom ñu gis ko.
Instant bi nag moom ci liñ ne mooy fexe ba gagné Afrobasket bi te qualifié ci Jeux olympiques.
Abdou Karim Mané ak ki naataangoom nag noppi nan ngir defar seen kim kattan ba daan na ñi ñu dippee les Aigles de Carthage niki àllarba ji ci ngoon ca stade Marius Ndiaye.
Tabarkalla as njogu.
Jaajëf, ay ba daan na.
Way wi daanu na de.
Jaajëf.
Kon nu fanaan jàmm.
Jërëjëf, ñu yenn ak jàmm.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Journée sans presse gi média yi xëy démb, moom la journal yi xëy tey. L'Observateur nañu Conseil des éditeurs et diffuseurs de presse di waa CDEPS gi ko woote woon, nee nañu bilan bu sedd xol lañ ci am. Kenn ci waa CDEPS di Maïmouna Ndour Faye, borom 7TV, dellu si ci biir L'Observateur ci li indi journée sans presse bi woon démb. Talaata ju téy te géey, lépp ne tekk, àll na seen ndaw, réew mi ne selaw, rajo joxe wuti xibaar, télévision joxe wuti xibaar, yéenekaay yi joxe wuñu ay xibaar. Moom la ñu gis démb ci Sénégal. Taux de réussite bu 98%, Maïmouna Ndour Faye nee nañu moom la ñu gis. Message biñ ci bëggoon a jàllale, Maïmouna nee na jàll na bu baax a baax ci réew mi ak ci bitim réew. Weddi na it moom Maïmouna Ndour Faye li ñenn ñi bëgg a gëmloo askan wi, mu di bañ a fay impôt moo tax média réew mi di gerew. Maïmouna Ndour Faye nee na loolee amul. Ku ko wax waxoo dëgg, wax nga lu amul. Amul benn entreprise de presse bu bañ a fay lempo. Li ñu wax mooy nañu toog ak kilifa yi, waxtaan ak ñoom, ñu xool nan la ñu mën a fayee bor bi ñu amee lempo. Mu ne te li ñulug média yi ba tax ñu xëy démb jàpp seen njàmbur, MNF nee na du mbirum lempo rek. Ak lu mu ci mën di doon, Le Quotidien ak journal L'Enquête xëy na di ñu wax ne média yi ci réew mi signal bu fort la ñu wane démb. Ci xët mu njëkk Le Quotidien, kii di Amadou Ba mi fi newoon jamono premier ministre bu Sénégal mi ngi sàkku ci ñaari wàll yi, muy ci média yi ak ci autorité yi, ñu bokk toog waxtaan ngir sàkk saafara ci jafe-jafe yi. Honorable député Abdou Mbow feelu ko ci journal bi bay xam le ne sunu problème ci Sénégal mooy Yàlla dañoo nattoo ay njiit yoo xam ne xamuñu lan mooy farata. Journée sans presse bi woon démb ci réew mi, journal Les Échos nee nañu réussite totale, daanaka média yépp a ko jëfe. Thierno Bocoum mel ne ku naan ñu ci Vox Populi dañoo yàpp rek média privé yi ci réew mi, waaye l'impôt bi état bi di toppee entreprise de presse yi, li ci média public yi amee moo ëpp. Boo boolee RTS, Soleil National ak APS di ay média yu ànd ak nguur gi, amee nañu ci dette fiscale entreprise de presse yi 75%. Tribune nañu li xew ci réew mi démb gàkkal na dereb Sénégal ba gàkkalaare démocratie Sénégal, ndax fu nekk la ñu doon ŋawt ŋawtee Sénégal démb ci àdduna bi. Source nañu moom kay média international yi, mu di média yi féete bitim réew, Sénégal lañ doon waxtaane démb. Li ko tàmbalee ci média bii di Le Monde ba ci BBC jàpp RFI, AFP, ñoom ñëpp journée sans presse bi amoon démb ci réew mi lañ doon waxtaane. Journal Bés Bi Le Jour mi xëy ab reportage bu mu def ci Géejawaay jëm ci bëccëgu démb gi ak ni mu doxe, mi ngi ñuy xamali ne xeex bi du fi yam. Tey ji ci àllarba ji ak suba ci alxames ji dañuy boycotté activité gouvernement bi. Le Public bind ne journée sans presse gi média yi woote woon démb topp nañu ko bu baax a baax ci réew mi, waaye leneen liñ ci seetlu, Public nee nañu mooy état bi fexe na ba féewale employé yi ak seeni patron. Patron bu Pastef di Ousmane Sonko mi premier ministre bu Sénégal, li Quotidien xëy na di ñu wax yu ñaaw yu mu dund ca Rwanda ga mu demoon. Vilain camouflé la ko journal bi tudde. Yéenekaay bi nañu Ousmane Sonko mi doon xeex troisième mandat bu Macky Sall moo solo dàllam dem doon feete ji quatrième mandat bu Paul Kagame.
Ba mu demee ca cérémonie d'investiture ba, drapeau bu Sénégal sax, protocole d'état bu Rwanda bi gisuñu woon solos di ko yëkkati ci wetu drapeau bu Rwanda. Boole ceekit moom Ousmane Sonko yagar yagari na ba yegg Rwanda moo ko délégation, terewul ba mu yegg président bu Rwanda di Paul Kagame da ko soofantal, ñàkkal ko fayda, snobe ko. Sonko jóge Rwanda jaar Mali dafa defa ko wax yoo xam ne Bassirou Diomaye Faye la ñu ko sant. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République bu Sénégal, mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Enquête bi ñu santaane woon ci tabax yi ñuy def ci boori géej gi, ñu naan ko domaine public maritime, la ca enquête ba def nañu ko ci rapport ba jébal ko ko. Règlement intérieur Assemblée nationale, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne dinañ ko modifier àjjuma ji di ñëw. Modification yu ñuy namm ci règlement intérieur pencum ndaw réew mi, Sud Quotidien gis na ne ci procédure d'urgence ci la jëm. Ñu dem ci Réew mi Quotidien, ànd ak moom dem ba Njaareem. Benn boucher, maanaam jaaykatu ndawal bu fa nekk, yéenekaay bi nee nañu moo dajale ñetti jabaram yépp fase leen ndax waxi dëmm.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, kon ñu yegg seeki yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di diggante bi ñu ñagas diggante nguur gi ak presse bi di taskatu xibaar yi, nga xam te ne sax nag démb jot nañu bank seen loxo ba ñu liggéey, di journée sans presse. Loolu nag moom la ñuy waxtaanee ci gis-gis. Dañ ci ànd ak suñu naataango Pape Samba Kane, di taskatu xibaar, nekk tam bindkatu téere. Pape Samba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak professeur Mor Faye, nekk jàngalekat université Gaston Berger bu Ndar, nekk directeur laboratoire média, technologie, information, communication et société ca UGB foofa université Gaston Berger bu Ndar. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu doon nuyu bu baax si Ndiogou.
Jërëjëf. Mais professeur sax, yow laay tàmbalee waxtaan wi. Est-ce que coowal impôt, maanaam fay impôt ci entreprise yi, entreprise de presse yi ak yëpp, waroon na mën tax ba ñuy yegg ci coow lu rëy li nga xam te ne am na jamono ji diggante entreprise de presse yi ak nguur gi fi ne?
Sëñ Ndiogou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la remercier ci invitation bi, di nuyu bu baax doyen Kane, di nuyu aussi auditeurs yëpp RFM. Waaw, comme ni ma ko waxoon sànq rek ci kàllaama tubaab, man jàpp naa ni li am démb du lutte en réalité, du benn combat, ma benn secteur la am ay difficultés, ay difficultés internes, am aussi ay difficultés ci diggante ak état bi di attirer attention ci ay problème am. Waaw, man foog naa daal lecture boobu laa ci mën a am, ndaxte buñ nee lutte day radicaliser ay position, day tax ku nekk fa nga nekk nga taxaw fa, te loolu du dem fenn. Léegi nag li am mooy presse bi, ñun ñi nga xam ne ñoo ciy gëstu depuis presque 20 ans wala ko romb di ko jàng tamit lu xaw a dem noonu, xam nañ ni presse bi am nay difficulté. Seen rôle bu lu am solo la ci askan wi, seen taxawaay rafet ci askan wi, te day taxawaay boo xam ne nii mën koo remonter ba époque coloniale ba heure bii. Donc rôle bi ñu joué, rôle bu am importance la, mais nag malgré ça am nay difficulté. Léegi nag moo tax démb damaa jàpp ni day benn alerte boo xam ne ni dañoo bëgg askan wi xam ay problème am, ndaxte problème mu fisc bi, man jàpp naa ni Loolu du cause.
Justement professeur, loolu laa doon wax. Xam na ni professeur, entreprise de presse yi, comme ni nga ko waxee, yàgg nañ ci jafe-jafe di koy dund, mais mbir yi dafa gën a tar gannaaw nguur gu bees gi fi nekk di nguuru président Bassirou Diomaye Faye, nga xam te ne wàllum lempo ñu ngi leen koy teg pression, naka noonu tam dagg ay convention ak yeneen. Est-ce que loolu nekk loo xam te ne dafa yokk ci xar mi karaw?
Man di jàpp naa daal malentendu la, malentendu ci côté état bi, malentendu ci côté presse bi, parce que état bi mënut dem sans presse bi, presse bi mënut dem sans état. Léegi nag li nga xam ne moom moo génn ci côté ñaari côté yëpp, man jàpp naa ni foog état bi nga xam ñoom ñoo nekk kilifa yi ñëpp toog ak corporation bi, toog ak secteur bi, xool nan lañ mën a fexe ba indi ay solution, ndaxte difficulté état bi, difficulté presse bi plutôt, du intérêt peuple bi, ndaxte presse day loo xam ne lu am solo la, te buñ ko xool histoire ci Sénégal da ngay xam ne presse bi lu ñu war a dooleel la. N'empêche nag war naa fay ay fisc, ay impôt, ndax loolu ay obligation la.
Loolu moom c'est la loi. Mais aussi tamit presse day secteur boo xam ne nii boo ko comparé yeneen entreprise yi da ngay lajj, ndaxte presse dafa am spécificité, presse dafa fragile. Léegi xam naa fragile bi moo tax régime yee jàlloon xam loolu, xam nañ ni am nañu borle, mais foog naa fragilité moo tax ñu xam ne buñ saree mën na indi ñagas-ñagas pour presse bi. Waa te presse bi aussi, quoi qu'on dise, def nañ seen rôle ci société bi, waaye li def lépp ay malentendu la. Foog naa nguur gu bees geeg presse bi dañoo war a toog ñu xool naka lañ mën leen indi ay solution.
Ñu ñëwaat ak yow.
Ndax tamit ñu bees ñi, à commencer par le président, mooy kilifa ñëpp, mooy kilifa ñëpp. Bu problème amee ci presse, secteur mel ni presse, foog naa da nekk dans disposition pour ñu jéem a xool yan solution lañ mën a am pour que entreprise yi continuer fonctionner normalement.
Ah, nañ ñëwaat ak yow.
Loolu daal la mooy sama lecture.
Professeur, nañ ñëwaat ak yow wóyal waxtaan wi laata leen doon ànd ak Pape Samba Kane, naataango taskati xibaar. Pape Samba, yow ba njàngat ngay def ci coow li nga xam te ne am na diggante nguur gi fi nekk jamono ji ak ñi nga xam te ne ñooy entreprise de presse yi?
Waaw, bu ñu weesoo li xew démb, nga xam ni wane na quand même importance bi population yi jox presse bi, contrairement à impression yu bari yu nit ñi amoon naan xëy na bu ñu defee, bu presse bi defee journée sans presse, kenn du ko yëg ndax internet, ndax lii, ndax laa. Loolu moom réaction nit ñi weddi na ko. Mais suñu buggee dem maintenant au fond du problème, dafa bari ay maanaam pàcc yu ñu ko mën a jëlee. Soo ko xoolee sur le plan économique, sànq professeur Mor Seck, maa ngi koy nuyu bu baax. Daje nañu, je crois, temps yële ci benn assise. Moom ku yàgg liggéey la ci presse bi. Mais xam man di ko observer. Man nag maa ngi ci biir depuis presque 40 ans. Maa ngi ciy jéem a am benn lecture bi nga xam ni au plan économique, non seulement li ñëpp d'accord ne presse bi dafa nu mu tuddati, Structurellement déficitaire, maanaam Moom commerce bu mënul dox la, commerce bu mënul def bénéfice la.
Doxul, mi ngi ciy jafe-jafe. Doxul.
Loolu buñ ko d'accordé ba pare, damay koy firndeel ak benn exemple rek bu xam ni mun na leer. Tey jii bu ñu jékki-jékki woon, xam nga li entreprise yu normal yëpp def nañu seen compte d'exploitation prévisionnel, y compris la presse qui essaie de s'organiser en entreprise. Léegi bu ñu xëyoon tey ñu ne Sénégal am na élection présidentielle anticipée, te yooyu yëpp ay possibilité la ci dëkk bi, est-ce que compte d'exploitation prévisionnel yooyu duñu bouleverser complètement xëy na la plus grosse dépense que la presse nar a def ci at mi, ci événement boobu la koy consacré, événement boo xam ne kenn préparé wu ko woon? Mi ngi wax sànq ci tubaab boobu, maa ngi naan c'est dommage dañ may yéex a jot ci téléphone bi, mais entreprise presse yi dañu war a wut ay gestionnaire, ay nit yu xarañ ci jàng génne. Tudd na sax école bu mag HEC. Man ci expérience yi ma jàll yëpp depuis une sorte de coopérative de journalistes Cafard Libéré ou Une Voix Vallée benn, jaar naa aussi ci entreprise société SA boo xam ni bi ñuy recruter directeur général bi pour mu toppatoo affaire gestion yi, cabinet de recrutement de tête yooyu ñu fi xewoon la, yooyu la ñu wax, yooyu la ñu commandité, ñu wutal ñu kenn, def ay sélection ba génne ci kenn, ñu confier ko journal bi. Waaye journal boobu terewul dañ koy dugal ci li ñu wax léegi générique que la presse est structurellement déficitaire. Lu ne essayé nañ ko moom, lu ne essayé, jënd nañ sax imprimerie pour avoir cette autonomie de ne pas payer toujours des factures d'impression, et cetera, mais terewul ça n'a pas été une réussite économique. Ça n'était pas pourtant un échec éditorial, parce que ces journaux qu'on a fait dans cette période-là étaient très très innovants.
Oui, lu tax viabilité économique bu presse bi di posé wu ak luñ ci mën a def du dem, lu waral loolu?
Dégguma baax question bi.
Viabilité économique bu presse bi, lan moo tax entreprise de presse de via économiquement ñuy ami jafe-jafe, lan moo tax ak luñ ci mën a jéem du dem, lu tax loolu?
Yooyu bari na. Am na yi nga xam ne ci dëkk bi la jàngkat ñi jàng, ñi jàng journaux yi bari wuñu. Par exemple, boo jàppee presse écrite, boo jàppee télévision yi, boo duggee si biir dëkk, boo génnee Dakar, yan kër ngay fekk ñu am ay câble wala ñu am ay ñu abonné ci yenn chaîne de télévision yi, wala ñu am sax TNT bi nga xam ni finalement état bi daf ko mujj rendre gratuit pour que nit ñi di ko mun seetaan? C'est-à-dire donc la clientèle économique commerciale de la presse moom moo amul yaatuwaay boobu d'abord. Deuxième chose, wax naa ko léegi, ay mbetteel yu mel nii moo wax léegi. Su catastrophe amoon fenn léegi, njóogu tey yoo xam nga ni reporter dina dem fanaani, Yàlla tere, ci région bi mu am Sénégal du dëgg, mosoo mënoo ko woon prévoir ci sa ay dépenses régulières. Yooyu yëpp daf fekk daf moo tax presse bi nekk benn activité économique spécifique. Non seulement cela, la presse bi man maanaam dafa nekk presse privée, dafa am benn rôle service public, parce que citoyens yi lay rendre service, ba pare di rendre aussi service les autorités, di leen jox benn angle de vue, maanaam façon bu ñuy gisee boo xam ni benn conseiller du leen ko wax, ñoom seen bopp duñ ko gisee parce que newuñu fa muy xewee, te am nañu ay seen ay mode de communication yu bokkul ak ni ko presse bi nar a présenté. Donc l'État dafa war a comprendre ne presse bi da koy yee plutôt ci ay critique am que di ko nelawal.
Pape Samba, dinañ ñëwaat ak yow ci wàllu woowu. Laata dañuy ànd ak professeur Mor Faye. Coow li, est-ce que du ne am ni ko Pape Samba waxee moo dem état bi, xëy na ñoom communication la ñuy bëgg te info journaliste ñoom information la ñuy def, et que ñaari antagonisme boobu nu moom mooy da faral di indi jafe-jafe nguur gi? Xëy na li leen bëgg mooy ñu wax leen lu ko neex, alors que presse bi loolu taxu ko jóg. Li ko tax a jóg mooy joxe xibaar pour ñi nga xam te ne ñooy askan wi. Est-ce que du problème bi loolu mooy le fond du problème diggante ñaari wàll yi?
Waaw, mën nañ ko imaginer, waaye teewul tamit bu fekkee état bi dafa am fu mu sukkandiku, ci mu sukkandiku, loolu lañu war a mën a fexe ba mu dañ. Waaw, aussi mooy fi jàpp ne am na ay fiscaux, tout ça, am foofu la jàpp. Léegi loolu bu dañee ak aussi waxtaan wi ci topp, dañ mën a xam ku nekk fi nga li nga sa rôle nga ñu respecté ko, parce que état bi rôle am mooy gouverner, presse bi rôle am mooy informer. Léegi nag, léegi li ñu xaw a xalaat ci fonctionnement presse privée bi comme aussi fonctionnement presse publique bi, dañu seetlu ni bu fekkee ni presse d'état la, lépp loo xam ne état bi nga koy def dañuy jàpp ni baax na, opposition bi ci wax dara. Léegi aussi dañuy sollu ni côté presse privée bi, ñoom tamit lépp loo xam ne ni état bi def na ko, ñu yaakaar ni lu kii négatif, loolu lañ gën a fësal. Léegi man foog naa question bi dans entre l'état ak presse bi, côté presse bi mooy l'équilibre de l'information. Équilibre de l'information mooy quand ça va, il faut dire ça va; quand ça ne va pas, il faut dire ça ne va pas. On ne peut pas tout le temps dire ça ne va pas, ça ne va pas, ça ne va pas. Léegi day nuru presse oppositionnel. Mais man foog naa loolu lépp daal day débat boo xam ne nii dana pousser état bi mu def introspection, aussi presse privée bi def seen introspection. Su ko defee ñu xool ni benn système bi ñu nekk, ñoom ñoo ko bokk, ñoo ko war a construire, te système boobu système démocratique la.
Léegi pour solution yi nga doon wax rendre, léegi pour solution yi yaa ngi ko doon junj sànq yeggul, lu nan lañu war a def ba nga xamante ni ay solution daañu ko am, surtout pour entreprise de presse yi ñu nekk ñoo xamante ne dinañ mën a génn ci jafe-jafe yi ñu nekk, taxaw dëgg, daal di wéyal seen liggéey ni mu ko waree, mu nekk des entreprises viables économiquement?
Waa sama lecture mooy de par le passé amoon na assise, mooy assise yi ñu doon bind tam xawoon tax durée en 2009, temps Ablaye, président Ablaye Wade, ba 2017 pour la ñu signé nouveau code de la presse. Mais man sama jàngat mooy amuñu habitude tradition évaluation, parce que assise yooyu amoon na ay pistes yu bare bari yu dégagé, te foog naa boobaak li ëpp na 10 ans. Man foogoon naa base bi nga xam ne ni moo tax ñu trouver solution moo nekkoon liñ bindoon, évaluer ko ba xam. Waaye nag paradoxalement dama seetlu ni dañoo génn ci nouveau code de la presse, Évalué ñu ko, defaat yeneen assises yoo xam ne ni centré ko ci nouveau code de la presse. Man foog naa daal foog ñu toogaat, on met tout sur la table, xool naka la ñuy mën a def ba l'environnement socio-économique de la presse soit viable. Parce que même à un moment donné waxoon nañu sax dañuy def une nouvelle loi sur la publicité, nga xam ne li waroon dem ci média public yi, ñu jox ko privé yi. Loolu li waxoon nañ ko ak yu bëree bare bëri. Waxoon nañ tamit dañuy réformer le dispositif de la presse, mais foog naa dans le fonctionnement li amoon moo amaat. Pour dire daal, foog ñu toogaat au-delà des questions de fiscalité, ñu xool naka la presse bi am war a taxawee, naka la aussi état war a taxawee pour accompagner ko, ndaxte presse bu disparaître du intérêt état bi, du intérêt peuple bi.
Baaxul cim réew démocratie. Loolu moom mook presse ànd ak fokk réew am presse. Kon dañuy daaneel ak Pape Samba Kane. Pape Samba, jëm ci wàllum xalaat yi, tey jii gis nañu ne situation bi nga xamante ne presse bi mi ngi koy dund ak seen diggante ak nguur gi ak situation bi, surtout environnement bi, lan nañ mën a def ba nga xamante ne daal dina am, wante tamit taskatu xibaar yi, entreprise de presse yi dinañ suqaliku ci wàllum koom?
Gis nga, nëx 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 économiquement, nëx gi situation bi nëx tax na man mënuma ne yoon waa ngi nii, d'autant plus que wax naa leen ko sànq, essayé naa yoon yu bari, am na yoon yu yees certainement yu nit ñi mën a song, waaye daal gis naa ne essayer de ne pas être des oligarchies économiques yi nga xam da ngay devenir fragile devant les pressions économiques, am na piste. Mais li ma bëgg a wax ci côté boobu, tout le monde, ñëpp dañuy wax wax yi modèle économique, et puis saa bu ñuy wax modèle économique dañuy génnee comment dire, le numérique. Aujourd'hui, l'internet, la presse doit suivre le mouvement. Te tamit xëy na dëgg la, mais simplul niñ ko foogee. Gis nga li ngay fekk boo fa ñëwoon tey ji, yow Observateur mbaa Quotidien mbaa beneen journal, nga dugg ci numérique bi ne damay numérique rek, dootuma papier, la nga fay fekk comme concurrence amul un dixième des charges yi nga am en tant que rédaction organisée qui emploie des professionnels, sauf quelques rares exemples, bien sûr, on peut les citer sur le doigt d'une seule main. Les presses online yi am rédaction di fay justement impôt, di cotiser cotisation sociale, ba pare di couvrir de façon professionnelle en se déplaçant et cetera les grands événements nationaux. Journaux yi koy def nii en papier, organisé en entreprise, bu ñu demoon tey sur le numérique, sur le net, dañ fay fekk ay concurrents yoo xam ni, par exemple, publicité bi ngay jaayee yow ci sa biir kayit bi L'Observateur, 200 000 francs, 20 000 francs lay jar en bandeau sur les li sur les sur parce que li ñu fàtte mooy que journalistes yëpp, y compris ñun ñu màgget ñi sax, ku ci nekk essayé nga lu mel ni yor benn site wala dara. Mais du même réalité. Sànq wax naa fi déjà ne clientèle commerciale bu journaux yi ak télévision yi ñuy def, mais comment dire, information de façon professionnelle, clientèle boobu yaatuwul, marché boobu rëyul. Déjà boo demee ci kaw internet, da nga koy fekk mu rëy, mais internet dafa am benn tradition de gratuité, maanaam jaay amu fa. La nañ koy, naka lañ koy waxee ci wolof?
Dañ koy maye.
Gratuité, may, voilà, maye moo fa am. Maanaam tànn sa bu la neex, dem sa yoon, amul fay, amul dërëm, amul 10 francs. Moo tax publicité yooyu gars yi yombal ko pour bareel ko et cetera. Alors qu'en fait, si tu suis la logique, publicité bi nekk ci internet dafa waroon gën a cher sax, parce que moom moo gën a widespread, ni koy waxee, moom moo gën a yaatu nit yi muy touché. Parce que sa internet bu fekkee lu am fulla nga ciy bind, du intérêt Sénégalais yi kese, di su intéressé Sénégalais yi tamit, dina fekk Sénégalais yi nekk Honolulu mbaa Canada mbaa feneen di wax ak ñoom.
Moo gën a gaaw.
Donc yow, clientèle bi ngay touché, boo defee publicité ci benn journal Sénégal, dina àgg ba New York.
Jërëjëf.
Mais ñi nekk ci internet bi, comme amuñu ay charge, amuñu dara, dañuy def ay sorte d'aventurier du métier, dañuy dugg rek, lu ñu am jël 20 000 francs. Man mi fay naa ay publicité ci yenn chaînes yi, yenn kii nu mu tuddati, journaux en ligne yi, Ay 20 000 francs, ay 30 000 francs ak yooyu.
Jërëjëf Pape Samba Kane, ñi lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Pape Samba Kane di taskatu xibaar, nekk tam bindkat, del tam di gërëmaat professeur Mor Faye, nekk jàngalekat ci université Gaston Berger bu Ndar, nekk directeur du laboratoire média, technologie, information, communication et société foofa ca UGB. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi ak Abdoulaye Diop. Ñu leen sant leen gërëm. Nekk noonu tam Aliou Ba, Fodé Ndiaye ak Amady Ndiaye nekk ci machine bi. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula.